Onze billah, bismillah, ina waan Yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Ginnaaw bon sant Yàlla, julal ci yonent bi, di gërëm samay ñaar, di ñaan sama yaay fu mu tëdd Yàlla na ko dàq fi mu jugee. Di ñaan sama pap mu yàgg fi la ba gën a fekk suñu njëriñ. Di nuyu suñu waa kër, di nuyu waa Rebeuss gépp, Dakar Plateau bi. Xam nga di bëggee gaa yëpp, waaw, affaire yi kontaan naa daal, gaa yëpp wuyu si nañu daal, waaw.
Thiat, sa digganteeg sa adversaire, gars yi dem nañ fa. Nee na moom jënd na 20 bloc, combat bi moo la ko gën a bëgg. Ndax yow ci défaite nga jóge, ca moom ci victoire la jóge. Thiat, loo koy tontu?
Loolu amul leen lu ma koy wax. Jënd na jënd 30 bloc, loolu conseil xam lu ma concerné. Bu jour ba arbitre suule ma jàpp ko, duma ko, daan ko, ñibbisi ci kàttanu Yàlla. Loolu moom ma concerné quoi, waaw.
Tey ñu gis Rëbës Bawol 100% Bawol bi sax dama gis ñu fekk si la. Sa diggante ak booy Rëbës yi lan la, Thiat? Ba ñu paree ñu dugg ci combat bi.
Man xale laa. Barke Serigne Bamba, xale laa. Te gars yi teew fii dafa lu ma leen dara. Amaana maa ñoom lu ñu dund la. Gars yi fi ñëw yëpp aareen boole ñu, mbapat moo ñu boole. Bépp mbapat ba tey maa ñoom ñooy ànd. Xam li ma la wax? Dafa lu ma leen dara. Dan maa bëgg te Yàlla tax. Ma leen di ñaan yoo xam ne bëgg nag, Yàlla leen ko Yàlla defal. Dafa am benn wax moo wax. Tey su ma ñëwoon leb la nan laay def? Su ma ñëwoon leb la nan laay def? Dama lay fay. Combat bi loolu lépp bor fay la tudd quoi, mooy combat bi. Loolu moo ma ñor. Le 6 mars su ma ñëwee da nga xam ne doomu réew si ñëw na ci kàttanu Yàlla. Moom lu mu andi lan laa koy ñaan bu suur baa ngir Yàlla war a sóoli. Moom mag la, moom bëre mag lay bëre ay combat yu yàgg. Te combat xale dafa war a neex, ñu taxaw xeex bëre. Na taxaw ci digg géew maa moom ñu xeex soog a bëre. Bu taxawee combat bi du yàgg, combat bu gaaw la doon ci kàttanu Yàlla.
Collé Matu Idi, ku ci am question réponse mu gaaw. Nee na lu tax nga yokk sa poids?
Waaw, man xale laa, damay màgg rek. Xale laa, damay màgg. Yokku ma sama poids sax. Su ma jógee ci combat bi après ñi ma war a bëreel ñoom du ñu ngaak, xam na ñi ma war a bëreel bu baax a baax, ñi ma war a bëreel. Waxi olof laa wax, ñi ma war a bëreel du booy yi nii. Bu ñu jógee ci combat bi, bu ñu jógee Yàlla ci kàttanu Yàlla. Booy bi li ñu boole defet moo ñu boole rek. Ma juum ñëw daanu moo tax ma jóg, maa booy bi du làmb. Barke Sëñ Fall, fu ma teg sama bët du booy bi sax. Di sant gaa yëpp nag. Dañaa comprendre ndax luy yombut. Sûrement staff Thiatou Rebeuss gaa yi di ci jàpp bu baax a baax. Sama booy su ma limee damay juum. Mais bu sant jotee naa sant gaa yëpp. Waaw, ñu dugg ci combat bi. Ndax combat bi combat bu ma ñor la quoi, est-ce que comprendre? Siteu dama koy wax mu taxaw bu jour ba, barke Sëñ Fallou, bu taxawee du yàgg. Maa dàq bëre, maa ëpp doole, maa man. Bu taxawee dina bëre combat bu gaaw ci kàttanu Yàlla. Dégg nga.
Grand combat biñ la jox, lan lay def ci yow?
Ñun grand combat jombuñu, ndax yaakaar naa fan seen suñu bët du grand combat. Ñun làmb dugguñ ci pour tur wala pour buzz, xam nga ci dugg pour bëggeel, xam nga suñu waa famille quoi moo ñu dugal, mais du ay pour grand combat. Grand combat du dara. Man yàgg naa bëri grand combat, xam nga bëri naa grand combat ba taay, kon lii jaaxul ma quoi. Est-ce que comprendre? Mais dama koy wax ngir Yàlla, jour waa na ñëw ñu taxaw ñu bëre maa moom. Bu taxawee man sax jour samay wax, bu ko taxaw ba tey benn wax laay wax, na ñëw taxaw, bu taxawee du ma bëre moom 2 minutes. Maa gën a nekk xale, maa mën, maa ëpp doole. Booy dama leen ëpp sañ-sañ, gën leen nekk bande ci biir géew. Barke Sëñ Fallou, ku ci tëj ci biir barrière li ma bëgg ngay def force. Wax ji mën naa bari signature, mais bu tëjee barrière yi ku ma ci wax defal li nga defoon doo ci dellu. Barke Alxuraan. Waaw.
Wuyul Matu.
Ñu gis ni yi ngay seen
Bu xaaree rek ñor dërëm.
Jàmbaar ngay bëre, est-ce que yaa ngi sóoraale loolu? Du la may dara da koy xeex.
Mato. Mato. Siteu bu Ngor xeebu ma ko. Man lan war a xeeb? Man heure su ma sumeekoo man dan may xeeb ndax man ni ma toll. Kon man waruma xeeb sama adversaire. Ku ma fonk la, ku ma naw la, ku ma respecté la. Ndax adversaire boo ko xeebee, boo ko daanee du la jëriñ dara. Champion la. Mais day bëre champion ci biir champion yi. Te man ñëpp xam ne damaa mën a bëre piif. Bëre fekkoon kaamil dama koy bind. Xam ne laa bëgg a wane le six. Barke Sëñ Fallou, suul tànk yi. Am njaa joxal Jóob, am njaa joxal Jóob ba kenn wàcc. Da gaa yëpp neen dafa mën a xeex. Dama koy fekk ci li ma ne ma bàyyi sama man ci kàttanu Yàlla.
Ñu gis ni tam bu jógee Ngor yëpp dañuy jóg. Est-ce que yow boo jógee jëm arène nationale?
Stade Iba Mar, Iba Mar.
Iba Mar. Iba Mar la, Iba Mar la. Iba Mar la.
Iba Mar.
Ñu gis ni yow moom bu jógee waa Ngor dañuy jóg. Est-ce que 100% bi nii ñu la ko taxawoon nii waa Bawol ak waa Rëbës ñëw?
Non, fair play.
Barke Sëñ Fallou, gaa ba ma yow signature bi rek yaa ngi fa woon. Signature bi rek kin bu naree baax nu ko Olof Ndiaye waxee, signature bi yaa ngi fa woon. Le 6 mars xam lu gaa yi di waxtaane? Combat bi la gaa yi di waxtaane, le 6 mars la gaa yi waxtaane. Su ma ñëwee gaa yi xam ne doomu Rebeuss ñëw na ak Bawol. Iba Mar dama ko yeb, dama ko teg lu mu attanut. Lu mu andi du feeñ. Déggoo ma ne lu mu andi du feeñ. Te gars yi vingt bolok yi muy wax, gars yi day xaañu gars yi quoi. Ñun duñu ngaaka, ñun temps bi lañ juddoo nekk ay boy temps ko, ñun duñu ngaaka. 20 bolok yi muy wax jëndu ko. Na xool leen li muy wax, 20 bolok xajut foofu quoi, nan wax dëgg rek quoi. Na teel a ñëw. Est-ce que xam nga dégg li gars yi génne? Yaa sa bulet. Yaa sa bulet. Xam nga yaa sa bulet saf sap. Instant bi ñànkatang bi ñor na, ñànkatang bi ñor na.
Le 6 soos bi laay togg naa ko kaani bam saf sap force da koy lekk.
Dégg naa yaa sa bulet bi, yaa sa bulet bi moom nga
Waaw.
yaa sa bulet bi moom nga
Wax si màggal Kazu Rajab bi sëñ Fallou bi.
violence bi da koy bañ.
Jaare
Gis nga Liss Ndiago li ko dal, ndax yaa ngi ñaax say supporter ak say promoteur.
la ñu màggal bi waaw yow di wax.
Ñun ku ñu xam xam ne non à la violence, ñun ay noble lan muy Rëbës di bool bool, ñun dañuy jënd ay béyu cher. Jamais nga gis gars yi ñëw ñu bun stade di xaar ko may billet, déedéet. Gars yi ñu jënd ay billet cher ñëw stade supporter, non à la violence. Ñun sant ñu kenn mu yàq. Mooy li ma signature bi rek, maa moom ñooy rent ci biir géew bi quoi, maa moom. Mais santuma kenn mu xeex, santuma kenn mu xuloo, ndax ñun lan fay. Bu fekkee rent ñu ñaar ñooy rent ci biir géew bi. Su ma jekkoo du ma ko may moom, bu ma jekkoo bu ma moy. Barke Sëñ Fallou.
Gis keroog signature bi, yéen xaw ngeen faa laale say supporter ak supporter am, ndax maa nga fa woon, ndax loolu yaa ngi koy sóoraale làmb ja.
C'est que xam nga booy leen rey. Dañu day Caatu Rebeuss, yaakaar ne Caatu Rebeuss benn waga bon la wala benn. Ñun fi ñu dëkk ay noobu la fi dëkk, ay borom baax fi dëkk. Moom dafa toog mu ne làmb ji làmb milieu la.
Su jógalee boppam.
Ma ne ko bul woote milieu, ndax boo dundoo milieu, milieu jigu la. Moo tax ba ma ko wootee wax na ci moom xaat. Mais ñu daal bu surwaat non à la violence la ñu ñëwee ci kàttanu Yàlla, nañ teel a ñëw yëngu ba mu yëngu, arbitre si ñu jàpp bëre daa ñibbi. Barke Sëñ Fallou ci kàttanu Yàlla.
Dernière question ci promoteur moo tëggee combat.
Waaw, përi dañ koy sant Yàlla, dañ koy sant bu baax. Xam ne xale la, suñu morom la. Bu ñu magee bëriwul quoi, xale la. Tey jii bu ko neexoon xaalis mën na ko dugal feneen, mais da ko andi ci làmb ji, tëgg làmb xale. Xam lu ma la wax? Mooy li ma sax làmb xale, promoteur xale. Kon nan ko def yëfu xale mu neex rek. Te làmb ji bu jour mu teel a ubbi porte yi rek, ndax waa Rebeuss moom gars yi nan teel a ñëw ci kàttanu Yàlla. Waaw, du stade ko kolom attanu daal.
Idi
Gis ne da nga ne ko day bëre bëre paa.
Te ñoo ngi ñaan si Yàlla subhaanahu wa taala.
Bu fekkee Siteu bu Ngor yéen a koy suivre, xool ba mu dalee bëre ba tey, moom làng lay bëree. Heure boo ko jàppee bay daan day génn géew bi. Est-ce que comprendre nga? Day teg gars yi xel quoi, mais lépp lépp fat naa ko. Moo tax ma ne ko doon bëri ci digg géew bi. Làmb xale dafa war a neex quoi. Man boo xoolee samay combat, mosuma bëri combat mat 5 minutes. Yi ma ñàkk ak yi ma am victoire, mosuma bëri combat. Man xam na laa gëm. Barke Sëñ Fall, sama loxo bu duggee maa gëm damay bëre quoi. Bañ ba ñu ko xam na ma wax déedéet, na heure boo daan yaa daan sa bopp. Mais combat bi dama wax sama gars jërul kenn du ma conseil. Combat bi jërul kenn du ma conseil. Xam na ma la, xam naa fi ma jógee, xam naa fi ma jëm. Man dofu ma jëlee jàpp ma, xam naa li may xaar. Fii du sama place. Grand yi laa bëgg a fekk comme ñëpp. Barke Sëñ Fall, te bu taxawee chaque jour la na taxaw ñu bëre.
Waaw. Yàlla nañu Yàlla may ndam journaliste yéen mais caat Yàlla na daan
Voilà.
ci barki Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te ba xool barki Seydina Muhammad
Ablaye, may.
dañuy daan
Nit kenn du ko wax ñaari yoon. La ma daan sama diggante ak Liss Ndiago loolu passé na. Est-ce que comprendre? Xam naa li ma daan utiwaat naa ko. Te le 6 wallaahi laazim su ma ñëwee gars yi xam xale màgg na. Ci lépp nag laa la wax. Xam nga man laam ma la ñëw topp fu gu ñëw di yëngal boo war a bëree dem bëree. Mais saa bi Caat dafa màgg ci lépp, ndax daa am ñu topp ci ginnaaw. Mooy sax ci lu may wax, su ma jógee Rebeuss bool ba yëpp dañuy jug topp sama ginnaaw. Pour man waruma def erreur ci làmb quoi, ndax fii du sama place. Est-ce que comprendre nga? Damaa bëgg a fekkee gars yi te dama leen debi ci kàttanu Yàlla. Man na taxaw chaque jour sama man dafa ma jëndee, bu taxawee du ma bëre moom 2 minutes. Wallaahi lancé bu taxawee du ma bëre 2 minutes. Xaw ma nag mu daw, mais bu dawee sama combat du ma ko asaaloo. Déggoo li ma la, dama ne la Sénégal ñëpp xam ne damaa mën a bëre pire. Fekkoon bëre dama ciy bind kaamil. Bu fekkee xeex bi nag gars yi ne mënu maa xeex, moom dafa mën a xeex, dama koy fekk li mën a samb jaaga dara ji sanguñu. Xanaa déggoo ma? Te wallaahi lancé naxuma ko de, lu dëggu la ci man, billaahi wallaahi lu dëggu la ci man, naxuma ko. Damay ñëw xeex ak moom samb jaaga, ñëpp nañ dafa mën a xeex ba xeex ak moom wane ko.
Santal gërëm.
Di sant gars, di sant ku ci mel ni Zal Bawol, suñu grand la, comment tax ba mi ci jàpp bu baax. Di sant ku ci mel ni xam nga ñoom Bayram Diop, ñoom xës sama boy Cheikh Kane, xam nga li ma la booy aw ma seen fay, groupe Thiatou, staff Thiatou aw ma seen fay, wallaahi la dañ ciy jàpp bu baax a baax.
Ñoom Bas. Ñoom Bas.
Ñoom Bara, ñoom Ibra Waali, di sant Ibra Waali bu baax a baax a baax a baax. Ñoom Bara, ñoom Aba, ñoom Bayram Diop, Cheikh Abdou, Gora Ndiaye, booy soo baree ñu ngi fi, xam li ma la wax. Di sant nag Papis général bu Thiatou Rebeuss, boo xoolee fi ma génn, Papis général moo fi génn, di koy ñaanal. Day xuloo ndax caat war ndax caat defalu ko dara, da ko damaa bëgg te Yàlla tax, di ko sant Yàlla bu baax a baax. Papis général, ñoom Baba Sylla. Damay woote nag, ma xam ne bool bool yi tey mënuñoo am lu Caatu Rebeuss. Rebeuss mënoo am lu Caatu Rebeuss. Est-ce que comprendre nga may wax? Rebeuss bool ñu gën jàppale ma, ñu jëndal ñu billet yi. Est-ce que comprendre nga? Ku ci mel ne xaw Abdoul Ba, xaw Abdoul Ba aw ma fayam PDG, xaw Abdoul Ba jàpp ma ci combat bu baax a baax a baax. Sama maa Abdoul Ba maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. Di ci woo ku ci mel ne Maam Góor Samb ñooy jàpp ji, moo jàpp sama grand.
Buna buna buna.
Di sant Ibra Waali, jàpp na ci combat bu baax a baax. Ñoom seen bas nene, ñoom bëgg gars yi jàpp nañ ci combat bu baax a baax a baax a baax. Di sant nag mbëru Rebeuss yi, Aw ma seen fay, ndax tey xam nga lii mën naa neex.
Waa capital.
Mais ñoo ma may contact, di ma may lépp ma Rëbës, aw ma seen fay. Sant naa gaa yëpp, su ma limee dama jub ko ñu mel ñoom gàmmee xam li ma la wax. Di ñaanal fii la Serigne Ndiaye, di ko ñaanal suba ndam, sama doom yàlla, di ko ñaanal yàlla ko yàlla may ndam bu gaaw gaaw. Nga comprendre? Di ñaanal Mbaye Gouy Gui ndam suba day bëri, di ko ñaanal ndam bu baax a baax, sama grand frère la. May wax gars yi, képp kuy bawal bawal, képp kuy bawal bawal ak waa Rëbës, maa la wax la siis nga teel a ñëw ñu añ añ yi dem stade, yàlla defal ñu ndam. Di sant sama wagay nag, aw ma seen fay. Wagay heure ma wooree dañuy ñëw, aw ma seen fay. Di sant nag ki nga xamante ne moom may tëggal, ki nga xamante ne moom may tëggal muy Sora Afia. Sora Afia aw ma fayam, jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax. Di sant sama waa dëkk, sama waa dëkk waa Ndiageen, aw ma maa ñoom wagay, maa ñoom mbapat ba tey la, maa ñoom mbapat pire. Est-ce que comprendre nga? Di sant waa Ndiageen bu baax a baax, waa Ndiageen ku ci mel sama papa Ba Cheikh Abdoulaye Diop, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Abdoulaye Diop, gis naa, waaw, gis naa ñu taxaw ci combat bi. Borom daaru, borom daaru, combat bi sa combat la. Borom daaru, gis naa liggéey ci combat bi. Borom daaru, combat bi sa combat la, xam ne lépp dina baax. Di sant presse bi, aw ma seen fay.
Waaw, sëñ Abdou Karim.
Xam nga tey bu nekkoon bu ñu waree doo leen ñëw. Man sax surtout damay sant presse bi, ndax tey bu ñu xamee Thiatou Rebeuss wala ñu xam Modou Lo wala ñu xam Balla Gaye 2, presse bi moo tax ñu xam leen quoi. Kon day baax ñu delloo leen jukkal, ndax tey bu fi nekkoon daan te wane woo leen, kenn dañu xam. Kon dañ leen sant bu baax a baax. Yaa xam ku ci nekk, yaa xam li nga bëgg, borom bi dafa la ko ma ngi yëg gars yi, ndax aar bi seen du asamaan la quoi, jarul buuxante, ku ne xaña ci. Mooy sax lu may wax gars yi rek, lamb seen du asamaan la, ku ne xaña ci. Te man damaa bëgg ku gëm boppam, ndax man damaa gëm sama bopp. Man gëmuma Balla Gaye, gëmuma Modou Lo. Man sax suma li nekk ci man laa gëm quoi. Ma lay ñaan yi xam ne yéen ko bëgg.
Ni ngay def ba
Yàlla ko yàlla defal barke Sëñ Fall. Mais nag gis nga jaara, damay santaat sama booy, aw ma seen fay. Groupe Stade Thiatou Rebeuss, barki Alxuraan, maa ñoom mbapat ba tey la. Man gëwuma mbër day wor. Booy ñoo débuté noonu mbapat ba gaay naa caat du mbër. Ñoom gëmuñu, dañoo tëx gumba.
Jàpp
xam ne Thiat mi champion la, barki Serigne Touba. Maay seen Balla Gaye, maay seen Modou Lo. Ñoom gëmuñu Balla Gaye, gëmuñu Modou Lo. Ñoo xam ne bëgg nag, yàlla na ko yàlla defal. Di woo nag Maam Góor Samb, bëgg naa nga jënd ma bologu billet. Maam Góor Samb, nga jënd ma bologu billet. Est comprendre nga? Di sant Paul Douane, Kulu Douane, ko sant bu baax a baax a baax, ndax tey dañoo war a mobiliser mbooloo mu bari. Di sant sama dëkkandoo yi, waa Rëbës, aw ma seen fay, sama dëkkandoo yi, sama yaay, sant naa ñëpp. Di sant sama mag Abi, sama mag Abi Gueye, sama mag Abi, maa ngi ko sant bu baax a baax. Ba commencé taxaw ba tey jënu ma ndekki, jënu ma rek, moo seer lépp. Di ñaan sama baab mu yàgg fi loolu. Di sant Ama Nër, moom it sama waay la, xam nga ba tey mi ngi jàpp. Ku ma limu damaa juum gars yi, barke maam Cheikh, sant naa gars yëpp. Di woo buri buri jàppa ci béy, buri jàppa ci béy. Instant bi affaire yi tar na, instant bi pour ñu gën a sarax sax, pour ñu gën a sarax sax barke Sëñ Fallou.
ak màggal gi,
Sant naa gars yëpp. Ay waagalan.
Biir ay waagalan.